Xam nga sëñ bi, gis nga li xew dafa am tuuti lu ma bëgg a baaxee mbokk suñu mbokk sénégalais yi.
Waaw.
Yàlla ba mu bindee yoon ci Yàlla Aadama, daf ko wax malaayika mu xarrabu ne leen bàyyi leen ko mu dox. Ñu bàyyi ko mu dox ñaari jéego. Mu ne leen jàppaat leen ko ngeen indil ma. Jàppaat ko indil ko, jël xel def ci moom. Ne lii ma def ci moom muy xel, ku ma ko defal ci yow dama laa bind ba noppi sànni la ci àdduna. Gis nga nit mën naa jàng, intelligent, mais boo amul xel, li nga jàng sax doo ko mën a utiliser. Gis nga sëñ bi, ku waxul dëgg wax fen. Sénégalais yëpp am xel, ñëpp ay analyser. Man Sénégal mën naa wax ne man maa ngi ñëpp ay chroniqueur la. Parce que xam nga lan la. Même boo gisee en état li ngeen wax yéen Sénégalais yi, vous êtes intelligent. Kon gis nga politiciens yi mënuñ ñoo nax.
Am na solo.
Parce que jamono yi bokkul, contexte yi bokkul.
Jërëjëf.
Yi ñu daan def benn télévision, benn rajo. Nga toog wax Tey say wax disparaître.
Amatul léegi.
Nga toog weddi sa bopp. Kenn du la mën a indil benn preuve. Loolu dafa jeex. Il faut ñu def très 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 attention.
Am na solo.
Li ñu wax ñu ngi ci internet bi, demul fenn. Diomaye barki démb Ndiaye, le président Diomaye, li mu doon wax nit ñi demul fenn.
Jërëjëf.
Donc yi ñun nag duñ nax suñu bopp ci yow nga waxoon lii, nga changé complètement te waxee wuute naag jafe-jafe.
Kontaan nañu. Am na solo.
Buñ toog fii du nax suñu bopp naan Diomaye ñu ànd ak président Sonko, ñun ci parti Pastef lañ bokk, nañ resté, nañ déglu parti bi. Seen wax yi ñuy wax, c'est des choses yoo xam ne c'est faux. Parce que Diomaye mënut a taxaw yaa 18 mois ci gannaaw, nit fal la, kàddoom fal la, ñu sa kilifa ci politique, mu taxaw wax, woote meeting, taxaw wax li mu wax, nga xëy suba weddi ko. Ay nit taxaw bëgg a dem leneen naan Cheikh Bara Ndiaye dugg na fi génn fi conseil pour parti bee dugg na fi génn, mais lañ ko wax dëgg.
Jërëjëf.
Wax fen.
Jërëjëf.
Il faut ñu
Kontaan nañu, waxtu yi moo ñu xoj.
Le président Diomaye. Le président Diomaye.
Nga daaneel.
Lii mu tegu ci.
Jërëjëf.
Man dama koo yërëm parce que xam lan la. Bu fekkoon ne sax daf koo jëndee ku ko jar.
Waaw.
Mais gis nga calcul yi nga xam ne moom lañ doon defal Macky Sall. Yaa yor état. Yaa yor police, yaa yor gendarmerie. Ñu lay jox ay renseignements yu la neex, nga jàpp ne yow téye nga Sénégal yëpp wala ñu lay déglu wala mënal nga leen tax.
Jërëjëf.
Lourdement.
Am na solo.
Ñun nag duñ boole dara ci wax.
Jërëjëf, kontaan nañ, kontaan nañ ni ñu waa Touba baax.
Incha Allahu taala le 29.
Merci.
Le 2029. So soreetul ñun dara ñu réglé lii.
Incha Allah.
Façon boo xamante ni ëllëg kuñ ci tàggat say wax da nga ko maintenir, da nga li nga waxoon dañ ci topp.
Jërëjëf, jërëjëf, ni ñu waa Touba, merci, kontaan nañ, jërëjëf ci xalaat bu rafet bi. Jëlal ku mujj kooku rek, yaa Moussa, ñu tëj parce que waxtu wi daa mel ne jege si na. Ñu gàttal rek ñi nga xam dañuy intervenir te ñu wàññi li ñuy digloo ba ñu dégluwaat seen bopp ci diglu ci seetaanukaay bi.
Mbokk mi, salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Voilà, yow yaa nar a doon sunu dernier intervenant, di ci massaw ñi nar a woote te duñ ñu jot. Fàttali ñu tur wi ak fi ñu woowee.
Waaw, Pape Samba, maa ngi wootee Kër Massar.
Alors ci tënk rek, Pape Samba, situation gi am ni tey, yow li ciy sa jàngat?
Waaw, ñun analyse bi ñu ci am, je pense que comme ni ko ñëpp waxee rek, yaakaar naa ne ku bëgg set, ku bëgg sangu ba set, doo dugg si poto poto. Waaw, li may lancé appel au ministre, au président de la République Bassirou Diomaye Faye, ci suñu xalaat bu gàtt, boo wootee jubal, comme ni mu ko waxee, jub jubal jubanti, bu ñi nga xamante ni maanaam def naag deful ñu ngi seen ndodd, maanaam nit ki comme que ñu ngi naan def na wala defut rek, maanaam dut am na fa. Boo bëggee jubal nag, da ngay écarter loolu yëpp. Loolu premier point. Deuxième point bi mooy man comme ni ko ñu ni di xalaatee, bokkuma opinion ak yenn patriotes, parce que je me dis que ni moom bu ko neexee, il a plein droit mu ne peut-être mën na bokk élection, il a plein droit, parce que nit ku nekk am nga say droit si droit moom. Mais nga la waaye tey jii bu waree def loolu, ñun nañu teg si suñu loxo lu leer. Maanaam président Ousmane Sonko bi peuple bi tànn déjà président, nañ ñu waxal ba xam day bokk wala du bokk. Deux, bu fekkee ñoom dañ ko nar a gàllankoor, nañ ko teel a prévenir, ñu teel a xam ni nan la ñuy, maanaam nan la ñuy fàggoo.
Parce que ñaanatuñu Yàlla dem ba élection jub si, ñu génneel la ay dossier naan ay président Ousmane Sonko day faloog du falu. Déedéet, dañu bëgg déjà président mu leer. Ñu xam léegi beneen chose bi mooy.
Waaw, ñu terminer foofu, waaw, ñu jeexalee foofu, waaw.
Li ñu nekk def nii, ça profite au président Ousmane Sonko.
Ce que fait Diomaye actuellement.
Analyses. Parce que bu wootee coalition Diomaye ne day woote, ñu commencé def xëcc, ñuy jógee si yeneen parti yi di ñëw di adhérer, mais ça profite au président Ousmane Sonko, parce que en élection di nga gis ko parti yoo xamante ni du ñu amati pouvoir boo xamante ni moom lañ doon xaaree. Parce que aujourd'hui, quand on parle d'opposition, on parle de peut-être APR, ñoom ñoo xaw a am tuuti doole, mais bu ñu xawee xëcc coalition Diomaye, donc ñoom ñëpp dañuy off carrément. Mais ngalla waay, ak lu si mënti am.
Waaw, jërëjëf.
Le peuple est à l'écoute. Nañu wax, nañ ñu jox maanaam li nga xam ne c'est palpable, ñu xam ne que fii la ñuy taxaw. Ndax ñoom ñoo jiite. Mais ay nii wii nii non non non. Da ngay wax mu leer.
Am na solo, incha Allah. Incha Allah. Abdoulaye. Dañuy jéggalu internautes yi, ndax ñaareel partie bi ñoom ñoo ko moomoon ngir ñu amal seen réaction. Yéex nañ leen jox kàddu, waaye beneen yoon dinañ ci gën a bàyyi xel.
Incha Allah.
Alors tàggoo bu dul tàggatoo, ndax it daf mel ni waxtu wi dab nañu, Abdoulaye.
Waaw, sànq rek am na ku wax Sonko mooy Sonko. Maa ngi wax ne est-ce que militants yi dañ nangoo accepter décision bi wala bokk dogal bi jóge ci bureau politique national bi? Xëy na loolu mën na am impact au niveau de la base. Xëy na ñoom dañu war a rectifier, lijjanti ko ba rassembler encore une fois, nañ ko waxee ci communiqué bi, pour renforcer l'unité, mais aussi éclaircir les Sénégalais, wax lu jëm ci tamit mbir mi, ñu leeral la clarté, mu leer nañu, pas dans le clair obscur, ni oui ni non, moo xam ci diggante ñoom ñaar, moo xam ci ambition politique, ñu teel ko leeral, parce que li mu wax, c'est important. On a vécu un scénario bu metti avec Macky Sall et je pense que il faut régler ces questions politiques là de manière définitive et que ñu vraiment jàll ci l'essentiel. Voilà, donc ñiy jégalu téléspectateurs yi, internautes yi, parce que wax yombul. Lu ci jub ñu sane ko suñu borom, lu ci dëng ñoo xam ne matadik doomu aadama la te mën naa man nekk man mii, ndax yenn saa am na ko wax sànq ne politiciens yi bu ñu nax dofuñu. Ñun ñëpp Sénégal, ñun ñu toog fi di wax, dañoo ne fi di wax rek, mais ñi ñuy seetaan ñoo ñu gën a xam foofu la ñuy wax wala ñu ëpp ñu xam-xam.
Abdoulaye.
Moo tax ñu ngi leen ñu ngi leen di jéggalu.
dafa am sama papa Bu la doon seetaan, mi ngi may laaj na ma: "Yaa Moussa, ndax ki toog ci plateau bi dama ko xaw xamee mbar laa?" Ma ne ko: "Non, Abdoulaye Ndiaye la, bu mbar la." Père Cheikh Jilani, maa ngi lay nuyu ak soxna Seck, samay rakk.
Ñu ngi koy ziar.
Abdoulaye, ñu ngi nuyu waa Mbar.
Am na solo.
Maa ngi bu ñu fi toogee nuyu ñu waa Mbar.
Waaw, toute la commune le Département de Gossas et la région de Fatick.
Mbaa duñ ñuy fàqal yat. Waaw.
Nuyu tout le Sénégal et la diaspora.
Macha Allah. Macha Allah.
Ils étaient nombreux di ñu suivre également, ils sont nombreux di bàyyi xel suñu programme ci Sénégal 7.
Voilà,
Woy leen di abonné, di topp ñu, gunge ñu ci jotaay, ndax Sénégal 7, incha Allah, ñu ngi ci ay programme yu mucc ayib yoo xamante ni lépp lu ngeen soxlaati, bu leen dem fenn, ñëw leen ci Sénégal 7.
Kon bu kenn demati fenn.
Bu kenn demati fenn, nañ ñëw Sénégal 7.
Nañ ñëw ci Sénégal 7.
Waaw, ndax léppay set te leer, incha Allah.
Léppay set te leer. Kooku il est c'est l'incontournable.
Jaajëfal Ismaïla bu baax.
Voilà, c'est l'incontournable Abdoulaye. Waaw Abdoulaye, ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi amatina solo. Di jaajëfal Ismaël mi ñu nekkaloon ci xarala gi ak mboolem équipe bi nga xamante ni ñoom la àndaloon ci coordination bi. Et tamit di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy madame Ndiaye mi yaayu kër gi, nga xamante ni ñu ngi koy jëbal nuyoo mu jàll ba ci kilifa kër gi. Donc ak mbooleem ñi nga xamante ni suñuy soppee bopp lañ, grand Fallou, donc ñu ngi lay nuyu ak mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi doon teewlu. Donc l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Ëllëg ñu dikk ak yéen ci yeneen jotaay, ci yeneen xibaar yu wér te wóor. Kon jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.